Jàmmi xale yi. Moo ngi ñuy seetaan.
Macha Allah.
Voilà, grand Aline, voilà, Aline Sarr. Waaw, suñu mag ju baax.
Nuyu di nuyu Aboubacry Sarr.
Voilà.
Mi ngi noonu, Pa Assane Seck, li ngay wax ni laaj la boo samp boo xamante ni mi ngi ci suñu fait divers ak fait de société. Trahison yi bëri, nit ñi di reyante ndax alalu àddina. Jeune bijoutier bi ñu reyoon fële. Loolu actualité la ba tey. Tonton Ndiaga moo ñu ko indi loon, mu nekk fait divers bu ñaaw boo xamante ni dañ ko rey ba noppi, dugal ko ci mbuus, dugal ko ci otoom, dawal oto bi ba vedenu géejuwaay bi, teg ko foofu. Xam nga foofu ku nekk fay romb. En tout cas, tonton Ndiaga, lii doy na waar.
Yéeme na.
Jàpp nañu, dégg naa ki nga xamante ni moo ko rey wala.
Waaw, moom bañ ko jàppee sax yàgg na, waaye ci jamono jooju mooy bi may toog noonu fekk na ñu jàpp ko, mais information yi mooy ndax moom la woon wala du moom. Yaa ngi dégg ma naan am nañu ay écho yuy wax ne ki ñu jàppoon bàyyi nañ ko, mais man awma ci information ki ñu jàppoon téye nañ ko ba léegi. Laay dégg di nuyu Pa Assane, mon frère, sama mbokk, sama xarit. Di ko ziar bu baax a baax a baax.
Est-ce que xam na xamul loolu? Xamul ne ay bokk lañu.
Xam naa ko kay.
Ay mbokk lañu.
Ak dëgër fit.
Xam naa ko, man si di dégg na ma.
Du delloo avance.
Man déedéet, man mbër bu
Du delloo avance. Ndiaga, li xewoon Cambérène ci diggante Ndonga Guèye ak ki nga xam ne moom mooy Bass Thiam. Bor moo doxoon seen diggante, bor bi doxoon nag seen diggante 14 millions la woon. 14 millions yooyu doxoon seen diggante, or la ko ki nga xam ne mooy Ndonga doon jox, ndax Ndonga da daan voyage ci di dem Dubaï ak yenn yi nga xam ni dëkk yi nga xam ne mën na faa jëlee or di ko andi. Ñoom ñëpp nag dañuy yëngatu ci wàllu or. Jot na ko nag di ko fay, di ko fay, di ko fay, di ko fay ba mu des 6 millions. 6 millions yi, ci information yi ñu am moom mooy ndax moom Bass dafa dem ba tële, am ay problème, moo tax fayul li nga xam ni moom mooy 6 millions yi, wala moom ki nga xam ni moom mooy Bass dafa lànk pour bañ a fayati li nga xam ne moom mooy 6 millions. Parce que bor souvent ñu baree bari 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 dañuy lànk mottali. Maanaam da ngay amee nit 10 000 francs, jox ko 7 000 francs, lànk ni 3 000 francs yi ndax jox naa ko li nga xam ne xelam war naa dal, te fekk na yow bor bi du 7 000 francs, 10 000 francs la. Bas nag Ndongo da cay def lu am solo, mooy bi nga xamee ni war naa dem kër Bas, dafa woo benn xaritam, wax leen ni leen: man mi nga xam ne day maay Ndongo, bu subaa dinaa dem kër Bas fayeeku ji sama 6 millions. Foofu li tax mu am solo mooy bi nga xamee ni gisatuñu Bas, appel boobu Bas woo woon xaritam wax ni kat dinaa dem seeti ji Bas, Ndongo, appel boobu mu defoon xaritam ni bu subaa dinaa dem fayeeku ji. Appel boobu moo dimbali famille Ndonga. Moo tax nit fu muy dem nag xool ku ko doy, mu yëgal ko ko.
Dëgg la.
Parce que appel boobu bu amul woon, kenn du xam ni demoon na pour fayeeku ji.
Duñ ko xalaat sax.
Mais da see teg wax ni su ma demee dina ma fay ci nii baa ci naa. Mooy kon bor bi yàgg na. Xëy na parce que bor boobu boo demee ba ñàkkante am, mooy ki yor bor bi waxatul ki ñu yoreel. Waxatul wax ju neex.
Dëgg la.
Biñ demee nag ba gisuñu ki nga xam ne moom mooy Ndonga, waa kër gi bi ñuy wër, xarit bi moo ni leen moom waxoon na ma dina fayeeku ji.
Ndeysaan.
Xarit bi moo njëkk a dem seeti ji ko. Mu ni ko ñëw na fi ba ma fay ko xaalis bi. Biñ delluwaatee, ñu dema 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 ba ay côté minuit, une heure, frère am ak xarit bi ñoo dem ay côté une heure et quelque dem kër Bas, dem kër Bas laajte ñu am na koo xam ni locataire la fa, wax ni leen Bas fanaan siwul. Mais bi ñu delluwaatee côté 2 heures du matin, heure yi may wax yu si am solo la. Bi ñu delluwaatee côté 2 heures du matin, fëggaat, locataire bi ubbi leen, dafa dem yóbbu leen ci yaayu Bas. Yaayu Bas ni leen su ma ko fëggee dina ubbi. Ñu fëgg, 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 ubbiwul. Ñoom ci la ñu dem polisu Golf. Parce que njëkkoon nañoo dem polisu Géejawaay, polisu Pikine, après ci lañ dem polisu Golf. Polisu Golf def la ñu war a def. Ni leen kon da ngeen di dem ba suba. Ñoom ci suba gi delluwaat nañu. Kenn ki frère bi delluwaat na, demaat kër ki nga xam ne moom mooy kër Bas, fëgg ko, mu ubbi ko. Mu ne ko ñëwoon nañ fi di fi fëgg, comprendre nga, ay 2 heures du matin ba ay minuit, mais gis nañu ni ubbi woo. Mu ne leen fi laa fanaan. Ñu ne ko est-ce que mën nañoo ànd dem wëri ji ko hôpital Dalal Jàmm? Biñ ko yóbbee, bi ñu demee hôpital Dalal Jàmm, xool gisuñu ko. Frère bi dafa amoon na frère boo xam ne bi mu xëyee, parce que waa police Golf dañ ko waxoon ni ko boo xëyee na nga retourné waat ñëw fi nga xam ne moom mooy police Golf. Ñu woo frère bi, frère bi neen maa ngi police Golf, fexe leen ngeen àndaale ki nga xam ne mooy Bass Thiam.
Ñu ne ko kon nañ demaale fa nga xam ne mooy police golf. Bi ñu demee police golf, ñu déglu ko mu wax. Dañu ne ko nañu dem, nañu ànd dem sa kër. Bi ñu demee këram, dañu ne ko foo fanaan? Mu ni ci néeg bi la fanaan. Fekk police def na ci liggéey bu am solo. May nuyu élément wu commandant Ndoye bu police golf. Bi ñu localisé 2 heures du matin boobu, moom nekkul ci kër gi. 2 heures du matin nekkul ci kër gi. Bi ñu localisé téléphone am, moment boobu moo ngi woon Caaroy. Moment boobu ay côté 1 heure jàpp 2 heures gi nga xam ni ñoom fëggoon nañu ni moom wax na ni fi la fanaan. Moment boobu bi ñu localisé téléphone Bas, dafa jamono jooju moo ngi nekkoon ci place u nu mu tëddati, géeju Madibu, Malibu ak tamit fi nga xam ne mooy ay Caaroy. Lan la fa doon def? Te wax na ni fi la fanaan.
Ah.
Wax na ni fi la fanaan, mais bi ñu localisé téléphone bi, moment boobu nekku fa. Moom moo ngi dugg ci kër gi 3 heures du matin. Moo ngi dugg ci kër gi 3 heures du matin la dugg ci kër gi. Foofu dañuy wax ni kon wax lu dul dëgg am na fa.
C'est ça.
Benn ngoog ñu dem continuer ci li nga xam ni moom mooy ci enquête bi. Moom nee nañu nekk na ci enquête bi, nekk na moom ak Bas ginnaaw bi Bas faatoo, nekk na ak ginnaaw bi Ndonga faatoo, nekk na ak Ndonga une heure de temps ci néeg bi. Boobu xëy na nu mu def Ndonga la doon wut.
Subhanallah.
La doon wut. Ñu wax ni dem na marché Thiaroye, fa la jëndee li nga xam ni moom mooy saaku yi nga xam ni ci la sol ki nga xam ni moom mooy Bas. Ñaar nag foofu dinañ ci am mooy waxoon naa ne ko ni leen néew oyoful, néew oyoful.
Nit ak nit a koy jàpp.
Nit ak ay nit ñoo koy jàpp. Léegi kan moo ko jàppale ba mu jëlee ko ci néeg bi, wàcce ko, yóbbu ko ci oto bi? Beneen bi, tiitaangeem, parce que nit bu tiitee day am doole.
Instinct de survie.
Mais tiitaangeem tamit mën na koo tax mu attan ko, dugal ko ci oto bi. Foofu tamit dafa am leneen lu ca feeñ, mooy moom enquête bi dafa wax ni dawalam fi dawalam setul. Ci information yi ñu jot mooy dawalam setul ba mu mbëkkoon benn particulier, particulier bi topp na ko. Li tax mu bàyyi oto bi Cambérène mooy bi ñu ko toppee, boo xoolee oto bi, man dem naa fa, aile bi dafa nor, mooy ci kanamu oto bi dafa nor. Xam naa ni foofu la mbëkkanteeg, mais taxawul, dafa continuer. Waa ji topp ko, xam naa ni foofu nag tiit na, mu bàyyi fa oto bi ak caabi ji. Chauffeur bi rocci oto bi, rocci caabi ji ak batterie bi dem. Bi mu yëgee information ni am na ko ñu bàyyi foofu oto te dafa rey nit, moom dafa dem police déclaré ji. Mais li mu wax ni moom la sol, bi police demee ci kër ga, dafa fekk même mbub mi nga xam ne moom la chauffeur particulier bi wax junjoon, dañ koo fekk ca néeg ba. Mais beneen affaire mooy ba tey moo ngi ndongu siin fa la fanaan. Ba tey dafa lànk ni moom reyul ki nga xam ne moom mooy Ndonga. Mais police scientifique bi ñu demee néegam, dañoo gis deret, mais dafa wax ni deretu bàyyi ma la ba deretu xar la wala deretu nangam, pour bañ wax lu dul dëgg, deretu bàyyi ma la, jur la. Mais bi ñu xoolee deret gi, dañoo gis ni deret gi kat deretu nit la. Mais ba tey ji nii lànk na ni moom reyul ki nga xam ni moom mooy li nga xam ne moom mooy Ndonga Gueye. Léegi nag jàllale nañ ko, mais jàllale bi dafa ànd ak ñoo ngi ubbi information ci moom. Te xam nga boo demee tribunal ñu ni diw ubbi nañu information ci moom, mooy li mu def rëy na, mooy li mu def rëy na, mooy information bi bàyyeeguñ ko, mais ñoo ngi koy topp. Comprendre nga? Tey boo d'accord ni yow la, gars yi dañuy daal di boucler enquête bi. Mais fii ak yaa ngi lànk, dañu lay gën di andil ay preuve. Te fii ak yaa ngi lànk, preuve yi ñu gën a andi mën na andi ak gën a andi ay daan.
Charge yi day gën a bari.
Charge yi day gën a bari. Moo tax ñu di denc ko ba pare, yóbbu ko ndongu siin ba pare, ubbi information ci moom.
Te moom sax gis nga léeg-léeg nga nekk ci xëccoo ak nit, nga rey ko te amuloo woon yéene rey ko.
Waaw.
Mën nañ nekk ci xëccoo di xeex, mu jël benn affaire dóor ko, loolu la ñuy wax peut-être légitime défense wala meurtre non pas Assane Seck, dimbali ma waay.
Ah, foofu nag da nga dugg ci droit ba kawe.
Waa, droit ba kawe mooy maanaam rey nga, faat nga bakkan.
Homicide peut-être.
Homicide involontaire.
Involontaire, voilà.
Involontaire bi ma rëccoon. Maanaam rey involontaire dafa am, donc il faut que ñu xam seen droit ne ci. Bàyyi san looy daw seen responsabilité.
Xanaa xamoo ni moom Bas ginnaaw lànk na ni du moom, damay jàpp ni moom nee na du moom, mais tey bu doon moom la ci ay waxam.
Aïcha.
Bu d'accordoon ni moom la.
Très bien.
Waaye dañ doon xeex ci wàllu bor. Mu dal fenn, ma dal fenn, charge yi ci lay gën a tuuti.
Gën a oyof.
Ci lay gën a Dafa tiit.
Ci lay gën a woyof. Dafa tiit.
Dafa tiit moo tax Rëy.
Gis nga décembre daaw. Décembre daaw ba ci février bi, enquête kat yi dañoo wax ni 10 ak lu tegal ñoo xam ne bi ñu deewee, seeni mbokk wala seeni xarit wala seeni am di jàmm ñoo leen rey.
Malheureusement.
Malheureusement, à qui faire confiance pour en revenir à la politique, le mal
Mais nga baal ma, ma gërëm commandant Diagne.
Très bien.
Bu Parcelle unité 7, mooy police bu bees bi ah.
Waaw.
Damay fàtte unité bi. Mais commandant Diagne moom moo fa nekk vraiment, mu doon koo xam ne tamit.